Jërë ngeen jëf, mbokk yéen toxna di Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak lu tiis lu xew foofa ca Médina. Ab dal moom moo daal di effondré wu rek daanu. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax am na as soxna su ci daal di ñàkk bakkanam, di wuyoo ci turu Roqe Dieye. Moom nag daal dinay ñàkk bakkanam rek gannaaw témoignage yi sax ñu jàpp ne daf doon jéem a sauver sax xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bile daara. Waaye nag mu mel ni sax bilan ba yamul foofu rek, ndax sax ab waay buy wuyoo ci turu Ousmane Sarr bëggoon na rek sauver ndaw si, moom tamit dafa daal di dugg rek am sax ay gaañu gaañu yu métti. Ñii di médecin nag mujjuñu ko sauver ndax dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam. Loolu nag daal di doon lu tiis loo xamante ni daal dinay xew foofa ca Médina, gannaaw bâtiment boo xamante ni dafa daal di effondré wu rek ba tax sax Roqaya Dieye daal di ci ñàkk bakkanam ak kii di Ousmane Sarr doon ko jéem a sauver sax. Loolu nag nekk yenn ci ay témoignage sax yoo xamante ni daal dinañ koy jot rek, mu nekk ay témoignage yu triste lool jëm rek ci lu métti li nga xamante ni moom moo daal di xew foofa ca Médina. Bu ñu jógee ci lu tiis loolu xew ci Médina, dañuy daal di wax rek ci coowal Adji Sarr ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Gannaaw ba nga xamante ni sax coow la mu ngay wëy rek, chaque jour ñuy gis rek yenn ci ay vidéo di génn jëm ci rek kii di Adji Sarr di wax sax ci li ni mel ak sax procès. Mu mel ni nag ñenn ñi nga xamante ni sax dañoo daal di bokkoon ca xeex ba rek di jàppale kii di Adji Sarr, kenn ka di wuyoo ci François Hélène Gaye daal dinay bokk sax ci ñi ko doon xeexle ak sax bokkoon na ci wax ji. Moom nag François Hélène Gaye daal dinay démissionné rek ci combat ba. Mu mel ni nag dafa daal di abandonné rek kii di Adji Sarr ca xeex boobu nga xamante ni sax soobu woon na fa. Waaye nag gannaaw post ba nga xamante ni daal dina koy def rek ci page Facebook am, muy fësal sax naan « trop de trahison, de méchanceté et de mensonge ». Loolu nag nekk ay kaddu François Hélène Gaye. Moom nag daal dinay génn ci mbir mi ba mu set wicc. Mu mel ni nag pare na ci combat kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Wax ci Pape Omar Diop, ñu gën koo xam ci Pod, ak kii di soxnaam, gannaaw ba nga xamante ni coow jiboon na jëm ci seen wàllum divorce. Mu mel ni sax divorce bu njëkk boobu lu am la woon, waaye nag gannaaw ba nga xamante ni sax ñenn ñu ngi ko doon weddi, ñu daal di gis sax récemment ki nga xamante ne moom moo di jabar ji daal di publier woon rek ci page Instagram am, mel ni kuy dànkaaf rek kii di Pape Omar Diop. Mu mel ni nag bi yoon divorce bi daal dinay amaat pour une deuxième fois ci diggante kii di Pape Omar Diop, ñu gën ko xam ci Pod, ak kii di Lisa nekk soxnaam. Ñoom ñaar nag daal di ñuy divorcé pour une deuxième fois. Ci Pape Sidi Fall ak soxnaam di Khadija moom la ñuy waxtaanee. Ñoom nag gannaaw ba ñu nekkee seen oto di liggéey rek foofa ca 2S, kii di soxna sa nag daal dinay def ab remarque rek ci Pape Sidi Fall sax ni muy xoole rek yenn ci ay xale jigéen. Mu mel ne nag moom dafa daal di jalouse lool ci mbir mi, daal di wax sax Pape Sidi Fall « tu m'as été infidèle deux fois ». Loolu nag nekk kàddu yoo xamante ni mu ngi tukkee ci Khadija nekk soxna ci Pape Sidi Fall, nekk sax loo xamante ni daal dina koy def rek remarque gannaaw ba nga xamante ni ñu ngi nekk seen oto rek di liggéey foofa ca 2STV. Waaye bu ñu jógee ci Pape Sidi Fall, dañuy daal di dem rek ci actrice bi di Ndeye Marie. Moom nag daal dinañ koy gis récemment mu daal di fës lool ci réseaux sociaux yi. Yoon nag mu ngi daal di publier rek ab vidéo di wëyal sax ki nga xamante ne moom moo di borom këram. Moom Ndeye Marie moom la ñuy gis noonu daal di amal ab vidéo rek di wëyal borom këram. Titi la Lionne moom la ñuy gis noonu ci photo bi, mu daal di changer bu baax rek, toute belle, daal di rajeunir bu baax a baax, publier rek récemment ay nouvelle photo moom Titi la Lionne. Waaye nag bu ñu jógee ci Titi, dañuy daal di jàll rek ci doom ji di Fanta ak sax kii di doomu Viviane di kii di Zeyna Ndour. Ñoom ñaar nag la ñuy gis noonu. Mu mel ni nag li nga xamante ni sax jëmoon na rek ci comparaison entre Titi ak Viviane, daal dinañ koy virer sax ci seen doom yi di Fanta ak Zeyna. Ñoom la ñuy gis noonu, toute belle, toute ravissante, mu nekk doom ci Titi ak kii di Viviane Chidid. Dieyna ak Bril, ku ne xam na seen relation ak sax ni ñu proche. Loolu nag bokk na sax ci milieu professionnel bi nga xamante ni ñu ngi ciy yëngu, muy wàllum musique. Ñoom ñaar nag la ñuy gis noonu, ñu daal di amal rek ab vidéo. Mu mel ni nag daal dinay am rek loo xamante ni sax ñu ngi koy préparé jëm ci ab vidéo. Waaye bu ñu jógee ci loolu, ñu daal di jàll sax ci kii di El Hadj Keita ak Sidi Diop. Ñoom ñaar nag gannaaw ba nga xamante ni sax jàppoon nañ ne neexoowuñu dara, loolu nag li ko waraloon bokk na rek ci daal di tëgg ab concert ci même jour, même lieu. Loolu nag daal di andi woon sax ab polémique seen diggante. Waaye mu mel ni nag jàmm daal dinay dellusiwaat ci diggante Sidi Diop ak El Hadj Keita, ndax kat dañoo daal di remarqué rek kii di Sidi Diop daal di teew ci li nga xamante ne moom moo di ngénte El Hadj Keita, daal di fay rek amal ab teewaay bu ama am solo ak sax yenn ci ay artistes. Mu mel ni nag mën nañu wax ne jàmm daal dinay dellusiwaat ci diggante kii di Sidi Diop ak El Hadj Keita.
Youssou Ndour, meilleur artiste, nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, gannaaw sax ab gëstu boo xamante ni rek daal nañ koy def jëm ci li nga xamante ni bokk na ci yu mu gañ rek jëm ci wàllu musique, waaye tamit nekk koo xamante ni moom la ñu gën a ràññee sax ci ñi nga xamante ne moom moo di africain yi, bokk sax ci ñi gën a am influence fii ci diwaanu Afrique. Moom Youssou Ndour nag daal dinay rek publier yenn sax, daal dinañu sax publier yenn rek ci ay raaya yoo xamante ni daal dina koy jot rek jëm ci wàllum musique. Mu mel ni nag gannaaw mu am lii di Grammy Award, yeneen i raaya daal dina ci topp, waaye tamit di wëy rek di wane ne il est le chanteur le plus connu au niveau national et international, moom Youssou Madjiguène. Bu ñu jógee ci Youssou Ndour ak sax raaya yi nga xamante ni daal nañ koy publier rek, mu doon ay trophée yoo xamante ni am na ko au niveau national et international et partout dans le monde. Moom nag dañuy daal di jàll ci ki nga xamante ne moom moo di Badiane, nekk ci série Polygame. Moom Badiane nag, récemment gis nañu geste bi nga xamante ni kii di Wally Ballago Seck daal dina koy def, jox ko ab woto. Kii nag di borom këram daal dinay rek amal ab interview di wax sax ci soxnaam soosu di Badiane, di def ay témoignage bay jooy, waaye tamit dellusiwaat ci geste bi nga xamante ni Wally Ballago Seck defal na ko soxnaam soosu di Badiane, mu nekk loo xamante ni daal dina koy touché lool. Waaye nag bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di wax rek ci wàllum politique ak sax rumeur yi nga xamante ni jógoon na jëm ci Baye Mbaye MC Niass. Moom nag ñu daal di jàppoon sax ne dafa daal di rek dem fekk ji ñi nga xamante ne moom moo di waa APR, waaye nag daal dinay amal ab vidéo démentir li ni mel, di wax ne rek ab rumeur la, moom mësul dem APR, mu ngi ak Sonko ba léegi. Loolu nag nekk ay rumeur yoo xamante ni jamono ji mu ngi doon circuler sax ci réseaux sociaux yi. Ñu jàpp sax ne kii di Baye Mbaye MC dafa daal di dem rek foofa ca APR. Kawteef la ñuy wax, kii nag ab haut responsable bu APR dañ ko daal di accusé viol nag. Loolu nag ci as ndaw, mu mel ni sax femme de ménage am la. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax mbir mi am na, moom nag daf doon daal di def rek li ñu naan achat de conscience. Mu mel ni nag kii di yaayu xale bi dafa daal di génn rek daal di wax sax ne daal di nay déposer rek ab plainte foofa ca gendarmerie Foire. Ci fàttali nag ab haut responsable bu APR la, dafa daal di violer rek ab femme de ménage am. Ci lool sax mu doon jéem a def rek liñ naan achat de conscience, waaye nag yaayu xale bi bàyyiwu ko ci benn yoon, ndax kat dal nay amal rek ab plainte jëmmal ko ci haut responsable bu APR boobu. Des ci coowal femme de ménage yooyu, kii nag ab femme de ménage la sax, moom tamit daal dinay génn rek, Willy Pandé, ki nga xamante ne moom moo di patron moom. Nag gannaaw ba nga xamante ni yenn ci ay femme de ménage nag ni ñu leen di traité ci kër gi baaxul, moom nag kàddu yi mu yëkkati sax muy wax naan bala muy lekk rek dina def li muy def ba pare. Mu mel ni nag moom nañ ko téye ca kër ga baaxul dara. Loolu nag daal di tax sax mu daal di génn rek wane ñuggu ñuggu xolam, jëmale ko sax ci patronam rek, wax ko lu ne li nga xamante ni sax moom moo daal di nekk rek ci xolam, daal di nay jëm sax ci moom rek ni nga xamante ni noonu lañ koy traité ca kër googu nga xamante ni foofu lay liggéey. Waaye nag dañuy daal di jeexale ak wàllum tàggat yaram, wax sax ci CAF ak sax li nga xamante ni daal dinañ koy fësal jëm ci CAN 2023 bi nga xamante ni dañ ko daal di dàq sax ba janvier 2024. Loolu nag bokk na sax ci daal di reporter rek yenn ci ay éliminatoire, jëmal ko nga xamante ni sax dafa waroon am ci weerum septembre, ñu yóbbu ko ca mars 2023. Loolu nag li ko waral lenn dong la, muy équipe africaine yi nga xamante ni dañuy daal di participer ci mondial bi rek, ñu daal di gën a mën a am sax ab temps ngir rek bu ñu mën a dooree rek seen éliminatoire yi nga xamante ni CAF daal dina koy yóbbu rek ca mars 2023. Photo Sadio Mané moom la ñu daal di def rek ca mbeddu Qatar ya. Loolu nag bokk na ci daal di def rek promotion li nga xamante ne moom moo di Coupe du monde bi, waaye tamit di wane waat bu baax a baax doomu Sénégal bi, taxawaay bi nga xamante ni daal dina koy am rek ci football africain. Moom Sadio Mané nag moom la ñuy gis photom noonu ci fi nga xamante ne moom moo di Qatar ngir rek daal di waajal lii di mondial bi. Waaye nag ñu wax nag ci ki nga xamante ne moom moo di Ismaïla Sarr, nekk doomu Sénégal, gannaaw ba nga xamante ni jamono ji mu nga foofa ca Watford nag, waaye nag yenn ci ay équipe daal dinañ koy teg gët rek ngir daal di koy jël ci été bi. Mu mel ni nag Watford parewuñ sax ngir daal di bàyyi Ismaïla Sarr, ndax dañoo daal di fixé ab prix bu am solo. Loolu nag bokk na rek ci daal di wax sax lu toll ci 35 millions d'euros, daal di teg sax 5 millions d'euros yoo xamante ni ñu ngi ko jëndoon sax ci ba nga xamante ni kii di Ismaïla Sarr mu nga foofa ca ren, tolloon ci 30 millions d'euros. Mu mel ni nag Watford dañoo daal di teg rek ab prix bu takku lool ngir mën a bàyyi rek ki nga xamante ne moom moo di Ismaïla Sarr mu daal di dem ci beneen équipe. Waaye nag ñu jeexale ak doomu Sénégal bi di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni ñii di dirigeant Olympique Marseille bi daal dinañ koy pousser rek ngir mu daal di dem.
Mu mel ni nag bis bu génnee rek, Saint-Étienne ñoom pare nañ rek ngir daal di koy àbb sax moom Bamba Dieng, mu daal di ñëw foofu àggali li nga xamante ne moom moo di saison. Ci loolu nag moom Bamba Dieng jamono ji mu nga foofu sax ci Olympique bu Marseille, waaye nag ñii di dirigeants yi ñu ngi koy pousser rek vers la sortie. Mu mel ni Saint-Étienne pare nañ tem rek ngir daal di jël kii di Bamba Dieng. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li leen andiloon seen actu du jour, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.